Dama amoon occasion, opportunité nekk tête de liste nationale, mais dama ko fa bàyyi parce que dama jàpp ne Njaareem yónni ma Assemblée nationale, pencam ndaw réew mi, foofu nay safe, bien que mënoon naa dem tête de liste nationale. Yéen ñëpp xam ngeen ne fu mu nekk ni newatuma APR, waxoon naa ko, parce que jàpp naa ne président Macky Sall lu mu waroon matale yëpp dafa am lu bari lu des, ba pare dafa def ay faute, ba tax ne newatuma woon à l'aise si continuer ak président Macky Sall. Ñëpp jàppoon ne nag damay dem ànd ak Amadou Ba, waaye dama décliner invitation Amadou Ba bi, ndax dama jàpp ne jot na nag ñu taxawal suñu bopp, dëggal suñu bopp, ànd seeg waa Njaareem, ndax comme ni nga ko xamee, Njaareem lu fi manqué bari na lool, te jàpp ma ne liste Amadou Ba bi dina nekk meilleure liste pour taxawal Njaareem pencum ndaw réew mi. Moo tax nag loolu ba ñu bañ ci waxtaanee, ma jóg sol samay dàll, dama waxtaan ak ay parti politique ñu toll si juróom, ñu waxtaan ak ay mouvement également, waxtaan ak ay maire. Léegi foofu nag si nañ tëggee suñu liste bopp bu tudd Dekkal Teranga, liste Dekkal Teranga. Léegi Dekkal liste boobu nag, docteur Abdoulaye Niane nga xamante ne moom moo nekk Touba, ne woon directeur général BNDE, moom moo ko jiite au niveau national. Léegi man mi nga xamante ne man maay Moustapha Guèye, ànd saak ku ñuy wax Soxna Mously Ndiaye nekk ci dànk seen, ñu taxawal liste bi fii si pencum Bawol. Liste la boo xamante ne dama koy faral di wax 100% Bawol Bawol la, ndax ñu bari si liste bi, même ni liste nationale bi, ay doomu Njaareem ñoom ñoo fa ne, ay doomu Bawol ñoo fa ne. Tête de liste bi tamit dëkk Touba, mu nekk docteur Abdoulaye Niane, nekk Daaru Khoudoss. Donc am nañ yaakaar ne liste boobu su jàllee, dinañ mën a taxawal Njaareem, dinañ mën a taxawal région de Diourbel bu baax a baax fële si pencum ndaw réew mi. Xanaa gën a xeexal rek, gën a taxawal Njaareem, ndax comme ni nga ko waxee, Njaareem féppay métti. Démb génn naa, fekk maa ngi dem Ngowe, waaye tali boo jaar sax pour génn ci commune de Diourbel doo ko am, ndax tali yi dagg na. Sooy seet dispensaire bi tumranke na, sooy seet école bi tamit jàng bi demeewul noonu. Donc jafe-jafe yi moom fëpp la, féppay métti. Mais man lu ma gëm, maa ngi koy waxtaan ak samay militants yi, nee naa leen lu ñu gëm moom mooy ñu def benn territorialisation des politiques. Mais territorialisation boobu du comme nit ñi ni ñu koy waxee. Ñun dañoo jàpp ne Sénégal su dee 14 régions la, moo ñu am 14 milliards, 14 milliards ak ñeent. Ñun jàpp nañ ne région bu nekk dañ la war a jox benn milliard. Actuellement dëkk bi lu fi am mooy dañuy dajale xaalis Sénégal yëpp. Actuellement le budget, par exemple année bi may wax ak yow, budget bi mi ngi toll si 7,500 milliards ak 500 milliards. Te sooy seet lu ñu si jox Njaareem mi ngi toll si benn milliard. Loolu nag moo gàllankoor dëkk bi. Maanaam ku la wax ne mën na defar dëkk bi moom rek da lay nax. Il faut que ñu changer vision politique, il faut que ñu changer idéologie politique. Man nag lu bees tàq li nga xamante ne tabax naa ko moo ñu yemale région yëpp. Mais actuellement 7,500 milliards ak 500 ñu jël yëpp jox Ndakaaru, ñu jël yëpp jox Diomaye, jël yëpp jox Sonko, ñu def leen neex. Loolu moo gàllankoor Njaareem. Démb président Abdoulaye Wade, barki démb président Abdoulaye Wade nañ joxoon xaalis boobu, démb ñu jox ko Macky Sall, mu siy def loo xamante ne xëy na Njaareem gisu si boppam ba tax na ñu daaneel ko. Ren ñu jox ko Diomaye, Sonko, ñoom itam ñu siy def leen neex. Ñun dañoo jàpp ne loolu dafa war a dëñ ci réew mi pour ñu tabax réew mi. 7,000 milliards yooyu ak 500, ñun jàpp nañ ne lu mu néew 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 waroon nañ jël 100 milliards jox ko Njaareem, su ko defee dëkk bi gën a dox. Donc loolu moom vision politique bi. Man dama jàpp ne suñ nekkee fukk nekk si réew, ñu am 10 dërëm, ku nekk war nañu jox dërëm, réew noonu lay doxee. Lu gën a am solo ci réew mooy lu ñu bokk. Njaareem fii lu fi gën a am solo mooy Cheikh Ahmad Bamba bi nga xamante ne moom moo ñu fi indi. Lu fi gën a am solo mooy diine bi nga xamante ne moo ñu dajale. Diine nag bëggul xeex, diine bëggul xaste, bëggul saaga, lépp dafa war a nekk lu rafet. Tey sama sëriñ bi mu koy wax, suñu waroon tënk diine islam si benn baat, lu rafet lay doon, lu rafet, ndax islam lépp rafet. Donc lii mbirum àddina la rek, dañuy xeex pour suñu gox, dañuy xeex pour taxawal, ndax jàpp nañ ne suñu taxawalee Njaareem si pencum ndaw réew mi lépp dina gën a rafet. Loolu rek moo ñu tax a xeex, waaye xeexuñu pour suñu poche bopp. Donc nañu rafetal lépp rek. Suñu borom moom, nit ki lu mu war a am da koy am, soo rafetalee da nga koy am, soo ñaawalee da nga koy am. Kon maa ngi ñaan suñu borom, maa ngi ñaan Njaareem yépp, candidat yépp, coalition de parti yépp ak parti politique yépp, ñu rafet rek jubal, ndax loolu rek moom mooy suñu ndam.